أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب أساد الفدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ak yéen ci silsila bi nga xam ne mooy gaaral waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo sóobu yoonu tasawuf. Ñu waxoon ci nag ay boroomi xam-xam yu bari lool lool lool. Tey nag di sunu fanweereelu jotaay ak benn. Jotaay bu ci nekk rek dañuy jukki ay boroomi xam-xam yu takku yoo xam ne xamees na leen ci ngirum Malik wala Shafii wala Ahmad ibn Hanbal, wala ñu xam leen ci lislaam, waaye itam ñu xam leen ci tasawuf. Loolu nag wuuteeg fen yi nga xam ne moom la wahabiyuuna yi dëkkee ci noppi nit ñi, di leen gëmloo ne tasawuf ay cànkute la, ku jàngul rek moo cay nekk. Te ñii ñu tudd ci boroomi xam-xam yu bari lool bañ tàmbalee ba tey, amul ci kenn koo xam ne nit mën naa duut baaraam ne kii nga wax ne nangam la, du loola. Ndax waxuñu sunu xalaat ak niñ yaakaare ne diw noon la mel, waaye dañoo wax li téere yi nettali ci moom. Ñu mujje nag ci ngir mii di ngirum Ahmad ibni Hanbal, muy madhab boo xam ne lu bari ci wahabiyuuna yi foofu lañu bokk. Kër googa lañuy askanoo, ndeke kër googa dafa fees dell ak li ñu bañ, te mooy tasawuf. Boroom xam-xam yu siiw ye ca kër googa, ñoom yoonu tasawuf lañu jàpp. Ñu indi ca lu leer, tudd ci ay boroomi xam-xam yu dul jeex. Loolu la lay wone, mooy wane ne benn wahabi yu ne yi jànguñu, xamuñu dara ci téere yi, xamuñu sax seen bopp, xamuñu seenum ngir. Kon ñoom yellul ci ñoom ñu yëkkati benn baat di ko teg ci nit ñu baax ñooñu, di ko teg ci yoon wu baax woowa di tasawuf. Li ñu indi woon ci ngir ma nag bari na lool, léegi mu jege 50 ci sunu taxawaay bii. Tey nag ñu bëgg a dolli tuuti ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci ngirum Ahmad lañ bokk, waaye itam ci tasawuf lañ leen di classé. Te daa am ay téere yoo xam ne spécial pour wax ñi jàppe ci boroomi xam-xam yi jàppe ci ngirum Ahmad. Téere yooyu ñun foofa la ñuy dem, foofa la ñuy dem fekk fa boroom xam-xam yii. Am na ku ñuy wax Isa al-Qaddumi. Boo demee ci téere bu ñuy wax Silku Durar, waxoon nañ ko fi ay yooni yoon, danga fay fekk ñuy tarjamaal góor gi ne mooy alaamilu alaalimu alfaadilu alkaamilu. Boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam, ku tedd la, nit ku mat la. Ishtaxala bi taxsili alulumi bi Dimashq wastafaada wa afaada. Yëngatu na, góorgóorlu na ci xam-xam ci dëkk bu ñuy wax Dimashq, foofu la ko doon wutee. Jëriñu na ci ñu bëree bëree bëri, waaye jëriñ na ñu bëree bëree bëri. Wa balaga al muna wal muraad, la mu bëggoon ci xam-xam martaba yooyu yegg na fa. Kon ku kawe la ci xam-xam. Waaye naka noonu nag noonu la kawe ci tasawuf itam. Wa axada tariqata alxalwatiyata an al ustaadi al bakri wanqataa lil ibadati wal awraad wa tilawati al quran, fa aadat barakatuhu ala al ixwaan xatta naqalahu llahu li ala faradisi al jidaad. Mu ne waaye mu jàpp tariqa xalwatiya ci al ustaaz al bakri, mu daati wéet Bàyyi lim doon def lépp, xërte woo jaamu Yàlla ak i wird ak njàngum Alxuraan. Barkeem nag wàcc ci mbokkam yépp ak i taalibeem. Noonu la fi nekk woon ba ba muy dem aljana, ba ba muy faatu, radiyallahu taala anhu. Kooku kenn la ci ngirum Ahmad, kenn la itam ci boroom xam-xam yi, kenn la itam ci niti tasawuf yi, kenn la itam ci tariqatul xalwatiya. Te xanbali la kat. Gaa yi dañoo gëm loonu xam de nekk xanbali mooy sunna, ndax ñoom ñooy ahlul asar, ñooy nangam ak nangam. Ñooñ nag ñëpp daanaka ay mutasawwif lañu. Dégg nga, ma yokkal la keneen ku ñuy wax Muhammad ibni Hasan Ibni Muhammad ibni Abdul Qadir, ñu koy wax Shamsuddin al Hasani al Baghdadi, boroom suxubul waabila ala daraih al xanaabila. Moom moo wax ne xafida alqur'ana inda faqihina ibni asadin wa gayrihi, washtagala qalilan wa sami'a ala cheikhina والعز بن فرات، وحضر عند العز الحنبلي وغيره دروسا بالشيخونية لكونها من صوفيتها، لكونه من صوفيتها، واستقر في مشيخة الطائفة القادرية بعد ابن عمه زين العابدين. Jàng na Alxuraan, jàng na téere xam-xam yi ci diw ak diw ak diw ci borom xam-xam yi, doon jàngee ci cheikhuniya, ndax moom ci sufiyanke yi dëkke foofa la bokk. Moom mujj yor kilifteefu tariqa xaadiriya gannaaw doomi nijaayam ja Zeynil Abidin. Kon ab mutasawif la ñuy wax noonu. Mi ngi gane àdduna 840, mi ngi faatu 899. Boroom xam-xam la ci ngirum Ahmad ibn Hanbal, ndax téere yi tarjamaal waa ngir ma ñoom ñoo indi turam, ñoo wax lii ci moom itam. Keneen a ngi nii ku ñuy wax Muhammad ibni Abdillah at-Tarabulsi ad-Dimashqi. Boo demee ci an-Naatul Akmal dafay wax ne mooy acheikhu saalixu suufi, sëriñ la, ku yiw la, boroom xam-xam la, sufiyanke la itam. Ñu koy wax Abu Saadat Nizaamuddin. Qara alquran alazim ala Sharif Dib bin Aslan alsalixi wa talaba alilma, fa axada an alustaadi wa laazamahu almulaazamata alakida, wa xadarahu fi tafsir albaydaawi wa gayrihi wa ajaaza lahu. Loo ci manti xam, lépp luñ ko taggal ci garaatu xam-xam daf caa bokk ñu ne moom as-suufi, ab suufiyanke la. Mi ngi gën a àdduna 1140, faatu 1177. Keneen a ngi nii ku ñuy wax Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Umar Ibnu Ismail Ibnu Ahmad Ibnu Xumaydi ci Suxubul Waabila nee na kaana min amthali suufiyati Shaam, wa kaana axada tariqa alqaadiriyati an al ustaadi Ahmad ibni Suleymaan. Bokkoon na ci sufiyanke yi dëkk Shaam ñi ci ëpp doole, ñi ci ëpp solo. Waaye moom itam mi ngi jële woon tariqa qaadiriya ci ku ñuy wax al ustaad Ahmad ibni Suleymaan. Moom mii mi ngi faatu 1014 ci gàddaay gi. Ci ngirum Ahmad la bokk, waaye ci tariqa qaadiriya la bokk ak suufiyatu Shaam. Keneen a ngi nii koo xam ne ñëpp a ko xam, ñu koy wax Mar'i Ibnu Yusuf. Dégg nga, moo bind ñaari téere yii ci ngirum Ahmad, ñu koy wax Dalilu Taalib ak Gaayatul Muntaha. Ibnu Xumaydi wax na ci Suxubul Waabila ne kii mooy alaalimu alallaamatu albaxru alfahaama almudaqiqu almufassiru almuhaddisu alfaqihu alusuli annaxwi ahadu akaabiri ulamaa alxanaabila bi Misr. Kenn la ci kàngaami boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dëkk Égypte.
Lu mu taalif bëri na lool. Ci ngirum Ahmad la ëpp lu mu taalif. Taalif na ca gaayatul muntaha fi ljamci bayna al iqnaaci wal muntaha, dalilu taalibi li naylil matalib. Loolu itam ñaar yooyu moom moo ko taalif. Kooku nag dégg nga ci sufiyanke yu mag yi la bokk, waaye itam ci boroom xam-xam ngiri Ahmad yi la bokk. Dégg nga, ndax moom moo bind al adillatul wafiya bi taswibi qawli al fuqahaai wa suufiya. Loolu ci tasawuf la ko bind. Moo bind itam téere bu ñu rawdul aarifin wa taslikul muridin. Dégg nga, moom moo ko bind. Ñaari téere yooyu yëpp ci wàllu tasawuf. Am ku ñu wax Sharafuddin Saalixi Ibnu Tulun wax na ne moom mi ngi labisa xirqata tasawuf min cheikhina Abi Iraqiya wa qaraa alayhi mixnat al imaami Ahmad. Mu ne Sharafuddin Saalixi gi mi ngi jëlee, mi ngi sooboo, mi ngi solee mbubum tasawuf ci ku ñuy wax Abi Iraqiya, moo doon sëriñam. Ñii ñu wax ñépp dañ leen a sóob ci yoonu tasawuf, seeni sëriñ ñoo leen ci sóob. Ay xanaabila lañ yu wér yu amul benn werante, waaye itam ay sufiyanke lañ yu amul benn werante. Ñi jot tudd ñëpp bañ tàmbalee ba tey te jeexul nag. Kon foofu la ñuy taxaw ba ëllëg ak jàmm insha allahu ci 32e xalqa bi insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.